Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di feddali suñu kollëre ak suñu cofeel ci yéen. Tey nag dañ leen di indil gént banaana wala garabu banaana wala di ko lekk. Banaana nag dafa bokk ci meññeef yi nga xam ne fajkat yi taamu nañ ko di ko digle, ndax ferñeent yi nekk ci moom ak it ni mëna aare jëmmi nit ki ci poson yi ak yu bare bare yoo xam ne moom banaana làmboona ko. Amma jëmmi nag génn ko moom it bari na li muy tegtale ci gént, ci koo xam ne danga gént banaana. Bokk na ci ku gént di witti banaana, loolu dana tekk njariñ la jot. Bu fekkoon ne loo doon yootu la danga ko jot, dana nekk xéewal. Mën na tekkit njaboot gu baax ak njaboot goo xam ne gu tege ci yoon la. Mën na tekkit wërsëg wooy jële bitim réew. Bu fekkoon ne kuy waaj tukki la gént di wotti banaana, kooku dana tegtale tukki bu leer boo xam ne bu fa demee dana fa jële ay xéewal. Dana tegtale tukki boo xam ne bu fa demee dana fa jële ay xéewal. Ba tey ku gént gis banaana sax sa kër, loolu mën naa tekki bu dee kuy wut soxna wala wut borom kër, borom kër gu am njariñ wala soxna soo xam ne boo ko takkee borom wërsëg la, borom njaboot la. Ba tey banaana baax na ci ko xam ne day yëngatu di ci am njaay, moom it ñaara dana tegtale commerce buy dox. Ba ci koo xam ne day lijjanti kayit ak kayit yu mën a doon, moo xam séjour la wala visa, bu fekkee da ko déposé tëdd ko di gént di wetti ci banaana, loolu dañ koy xamal ne lu muy jot la. Ku gént nag bëgga witt ci meññantam banaana, am lu taxaw gaar la ba mënoo ca yegg, moo xam nit la wala rabu àll la wala leneen la, loolu danay tekki gàllankoor, maanaam gàllankoor boo xam ne moo dox sa digganteeg li ngay sàkku, wala gàllankoor boo xam ne moo dox sa digganteeg li nga bëgg. Mooy bëgga witti banaana munoo ko wala munoo jotoo ko, wala boog munoo egg sax ca garab ga, loolu ñaare dana tekki gàllankoor bu dox sa digganteeg aajo. Dana tekki gàllankoor boo xam ne dafa dox sa digganteeg kilifa gu am njariñ. Gént gis banaana nag boo xam ne garab banaana boo xam ne ñorogut, maanaam mennante mu ñorogut, loolu dañ lay xamal ne ak néggandiku la, mbir mu des la. Kon mbokk yi, li ab tënk la woon rek ci lu jëm ci garabu banaana. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.